Allah.
Amin, amin.
Fi ñuy commencé. Yaa may dégg?
Ñi ngi lay dégg bu baax a baax.
Ok, fi may commencé mooy ci Barthélémy Dias. Xam nga kooku moom dafa dee politiquement. Moo tax comme dégguñu turam, moo tax mu naan day dem di porter plainte. Mais dama yaakaar ni ña mbir mi dal, ñooñu dinañ mën a porter plainte seen bopp, topp société boobu ba lu leen yoon may ñu jël. Doom kay lan la waroon dëggal boppam, wàcc ci terrain bi, ànd ak Khalifa Sall, ñu dem wuti parrainage, xool nan la leen peuple sénégalais di accueillir. Mais jarul woon muy dem naan day porter combat boo xamante ni yoonam nekku ci, ndax victime man tey bu doon man war naa mën a constituer wut samay avocat ñu topp mbir moomu noonu. Bi ci des mooy le président Macky Sall. Ku yaakaar ni ay sonkorisation mooy tax président Ousmane Sonko génn ci kaso bi, ak yenn chroniqueurs yi nekk ci plateau bi naan Ousmane Sonko léegi mu génn, yëpp dañuy nelawal patriotes yi. Président Ousmane Sonko mbëbët, président Macky Sall mbëbëtam mooy Ousmane Sonko dee ci kaso bi, ndax tas na parti ba, toroxal na ko, tas na ay siège am, bëggatul sax gis photo Ousmane Sonko. Moo tax ku nekk naan ay Ousmane Sonko léegi mu génn, da nga xamul li xew. Le président Macky Sall rapport de force la xam. Bu ñu xefee du ñu dem ci ay élection, te loolu na ko patriotes yi bàyyi xel. Macky Sall du ku ñuy négocier. Aussi tamit benn point boo xam ne dugaloo ko si, mais man maa ngi jéggalu di ko si dugal, mooy coalition Yewwi Askan Wi dem nañ si sëriñ bi di koy wax problème mu réew mi ak di koy wax problème Ousmane Sonko. Suñu kilifa yi ñoo la gën a xam li xew ci réew mi. Kenn ci ñoom tuddul turu Ousmane Sonko, te chaque gàmmu Ousmane Sonko danaan ñëw ci ñoom, ji leen ngor, ji leen teraanga, séq ak ñoom ay relation yu rafet. Kenn ci ñoom bi fi Macky Sall ñëwee waxu ko ni ko ah Ousmane Sonko de seetal noo def ba génn ko ci kaso bi, tudduñu sax turam. Kon ñoom jaratu ñuy jël suñu ay problème dem ci sëriñ si di leen ko wax, parce que duñ ko régler, ndax mënuñu ko. Benn problème askan musu ko am teg ko ci loxo sëriñ si, sëriñ si régler ñu ko, amul. Li ñu gis daal mooy sëriñ si ak nguur ànd nañ. Bu peuple demee ba jekku nguur, ñu dem wax ak ñoom, ñooñu ni ne peuple bi toog leen, ñu toog, ñu continuer. Mooy li xewoon mars. Biñ leen jekkoo, sëñ bi dafa daw yuuxu, peuple bi toog, ñu préparé wu ba armé waat, ñëw songaat daan Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp ñi ngi toog jàpp seen ñàmbur. Affaire parrainage bi nag, nan leen wàcc ci terrain bi comme niñ ko waxee, ñu jéem a teg 2 500 000 parrain ci kaw table bi ngir Yàlla. Lenn mooy am. Maa ngi koy lancé patriotes yi. Soit dañuy décider ni ñun Ousmane Sonko mooy suñu candidat de A à Z, amuñu beneen plan. Bu loolu amul, élection di ci am, ñu taxaw ci loolu teg ci suñu bakkan. Bu loolu amul, ñu dem wuti plan B, parce que Macky Sall lépp lum la mës a wax ni dinaa ko def, def na ko. Amul lenn lu Macky Sall jóg di ni dina ko def te defu ko.
Mais yaakaar nga ni ñoom dinañu respecter le principe du libre retrait des fichiers de parrainage yi nga xam ne en tout cas war nañu ko respecter bépp candidat? Parce que boo jàngi xamul ndax lire nga communiqué gi, mais ñoom ñi ngi woo ñi nga xam ni instant bi dañu amee parti politique boo xam ni c'est légalement constitué. Allo?
Non, ñoom bu fekkee ci turu Pastef, bu fekkee ci turu Pastef lañ demee pour laaj ay parrain, duñ leen ko jox. Mais coalition bi ñuy taxawal mu tudd président Sonko 2024 wala luñ ko mën a tuddee, ils ont droit accès à des si ay parrainage. Loolu mënuñu leen ko bañal. Mais peut-être buñ présenté sur la bannière de Pastef te administrativement jaay doole ak jaay maa tey ak ñoom dissoudre nañ ko, buñ demee présenté loolu duñ leen ko jox par reconnaître tout parti boobu.
D'accord.
Macha Allah, ñi ngi rafetlu vraiment seen liggéey, di leen shout out vraiment, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ, macha Allah.
Merci beaucoup. Ñu jaajëfal ko baax a baax, intervention bi am na solo. Ñu xaaraat keneen ci ligne bi ci 77 227 12 12, 77 227 12 12. Su amee ku ñëw dugg ci ligne bi itam, ñu jël ko mu daal di participer moom aussi tamit en direct ci thème yi nga xam ne en tout cas teg nañu ko ci taabal ji, fas yéene ci waxtaan ak ñoom, muy ñi nga xam ni kon martyrs yi nga xam ni kon en tout cas ci événement de mars bi ñoom ñàkkoon nañ seen bakkan. Mais gis nañu dossier Sadio Camara bi ñu ne dañ ci def ordonnance de non-lieu. Mu mel ni que kon su wëttuwul moom kenn du Xam kan moo ko faat. En tout cas ci président Macky Sall bi nga xam ni digoon nañu ne danañu ci ubbi ay enquêtes yu leer naññ, maanaam du am benn parparloo. Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Ziar nan la de.
Dellu siyaar bu baax a baax. Kooku?
Extérieur laay woote.
Ah.
Am la tur bi. Maa woote Italie.
Yaa ngi woote sa réseau bi, est-ce que doo xaw a déplacé wu tuuti?
Maa ngi woote Italie, Italie.
Gambie, d'accord. Waa Gambie ñu ngi leen di nuyu baax a baax.
Italie, Italie.
Ah, Italie.
Italie.
D'accord, ñu ngi leen di nuyu baax.
Na ngeen def ci ñu ngeen ziar ci gàmmu gi lu bari.
Amin waay, amin.
Bon Kébé, man li ma bëgg a wax mooy gis nga nguur gi. Jaay doole fi mu toll nii dañoo amagul, pareegul pour dem élection. Ñoom dañoo pareegul pour dem élection. Li ñuy def yëpp guddal jéem la, doole, jaay doole. Opposition bi nag am fulla, boole am fulla ak fayda benn, duñ ci génn. Yaa ngi may dégg? Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Dama ne opposition bi gis nga bu amul fulla am fayda booloo doon benn, duñ ci génn. Ndax Macky Sall li mu bëggoon danaan comme que réussir naa tëj Ousmane Sonko. Moom fi mu toll nii day comme kañ ak bëccëg rek, day mbëkk yi dem rek, day mbëkk yi dem rek. Nañ booloo doon benn. Mais bu ñu deful dana Antoine Diome da organiser élection yi, ñu sàcc ko, duñ ci mën dara. Yoon nekk. Xam nga ne lii kañ la mos am ñu naan ñëw parti bu laal la pa, loolu mooy affaire pale, affaire tappale la, jaay doole la, jaay doole. Parce que nañ am fulla am fayda, xool bu baax li ñuy xool baax nekk seen tànk. Élection yi moom dañuy bokk par A par B. Waaw, loolu laa amoon ci lu may wax. Maa ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Ñu jëlaat keneen ci ligne bi ci 77 227 12 12, 77 227 12 12, pour yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy seetaan. En tout cas bu keneen ñëwaatee rek ñu jël ko ci ligne bi ci 77 227 12 12. Bu leen fàttee aimé li nga xam ni moom mooy live bi, ñu ànd ak yéen ci li nga xam ni moom mooy actualité bi, comme ni ñu ko waxee. En tout cas suñu mbokki silli silli yeeg mbayeen yeeg Siise Siise yi ñi sant loo gàmmu gi tey, xamu fu ngeen nekk du ñu dégg, mais na ngeen ci def ndànk rek. Am na ku nekk ci ligne bi. Voilà, ñu xaar keneen ci ligne bi ci 77 227 12 12, ñu jël kooku. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax.
Kébé, ñu ngi ziar.
Yaa noo tudd, foo ñuy woowee?
Bàcc Ndaw la, Kër Massar.
Bàcci?
Kër Massar.
Kër Massar. Bàcci, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu waa Kër Massar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
D'accord Bàcci, yow rek la ñuy déglu.
Waa, du wax ni ki taxawoon di jooy ci kanam Macky Sall, di forcer ay jooyam, jooy yu amoon ay rangoñ yooyu, man damaa jàpp ne ay cinéma la. Te et puis jooy boo bëggee mu am fulla ak fayda, wala boo jooyee nit ñi jooy la, da ngay wax loo xamante ne am na fulla ak fayda. Parce que bu taxawoon tey ci kanam Macky Sall, wax wax jëm fa waxoon, taxawaat ne ko Macky Sall, mu ne ko ñi nga xamante ni ñoo dee ci réew mii, ñi nga xamante ni ñoom leen tëj ci kaso bi, ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen cër ci kaso bi, ñi nga xamante ni teg nañ leen injustice ci kaso bi, ñi nga xamante ni exilé nañ ci génn réew mi, ñi nga xamante ni dee nañ ci géej. Tey bu doon wax loolu Macky Sall bay jooy, nit ñi danañ ko jooyle, danañ ko jàppale si jooy. Waaye Macky Sall photo bii nga xamante ni moom laa photo woon ak ay 2000 nangam 2000 nangam, non, ñun yooyu intéressé wu na. Parce que ñun li ñu gëm moo di nit boo waxee lii tey, bu ëllëgee nga wax la ci des, ñun loolu mënuñu ko gëm. Ku muy forcer say jooyal wala nga am say jooy di ko jooyal Macky Sall, jooyal ko. Waaye moom jàpp naa ni Macky Sall jeexal na. Te li ma gis ni moom la doon gën a jooy sax, xam naa ni nguur gee jeex, ndax neex-neex nguur gi ak yu mel noonu, man jàpp naa ni moo tax muy jooy. Waaw, mais nag yooyu yëpp amul solo. Li am solo moo di parrainage yi ñu jëm, Ousmane Sonko day bokk ci nii wala mu bokk ci nee, kooku moom amul la mission. Ousmane Sonko, ñun parrainage tewuñu. Ñun candidat bu sérieux tewuñu. Ñi nga xamante ne nag amuñu ay candidat yu sérieux, Wala seeni candidat yi foo leen fekk ñuy pàcc ba di jooy, ñun duñ candidat yooyu. Candidat da ngay def yëfi góor, di yow di def lu góoree, mais candidat bu ne gañ ga lay na ngay jooy ak yooyu du affaire góor. Réew mii Sénégal, duñ fi fal ay yambar, duñ fi fal Amadou Wuri Ba, duñ fi fal ñoo xamante ni naka sulu noonu. Ñin fi fal mooy ñi nga xamante ni ñooy liggéey ngir réew mi. Man li may wax sénégalais, dama ni Pastef ak sympathisant ak ñi bëgg réew mi, surtout ñu dëkkee Parcelle ak biir ville, nan taxaw, parce que Amadou Ba dañ ko war a xañ ci boppam Parcelle, dañ ko war a xañ ba xañ ko priorité war a comme ni ko xañe woon. Buñ ko xañee, ah kii Macky Sall du oser pour jëm di randal élection yi wala muy def leneen, parce que kun gagné sa bureau vote, gagné la Parcelle, yow amatoo crédibilité. Ousmane Sonko nag, man li may wax toujours moom laay wax. Ousmane Sonko la mu war a def def na ko, xeex na ba xeex jotee, sonn na, laaj na lu nekk, lépp lu góor di daj daj na ko, lépp lu mu war a def def nañ ko. Ba yeboo sax, ba yeboo ñu ni dañ koy jël delloo ko ca kaso ba, parce que ñoom du mbébét wu la amoon beneen mbébét bu dul booba. Waaye nag xëy na li nga xamante ni bokk moom la di Yàlla dogal, sunu borom dina ko dogal. Ndax yonente Yàlla Yusuf moo gënoon son lam def ci kaso, Ousmane Sonko du ko def ci kaso. Lam daj ci kaso, Ousmane Sonko du ko daj ci kaso, parce que yonente boo xamante ni pantre nan la sax ci biir kaso bi, Ousmane Sonko àggul foofu. Ousmane Sonko nag xeex na li mu war a xeex lépp, ba nga xamante ne ba biñ ko tëjee nekk mu nekk ci biir hôpital, xeex na lépp li mu war a xeex, parce que tey bu ko xeexul woon, tey heure bi turam fay na. Te ba état bi loolu lañ bëggoon, leen bëggoon mooy Ousmane Sonko nun def na turam fay, élection yi nun def nañ ko pousse ak yu mel noonu. Ci loolu la nekkoon, comme que dañ ko essuyé nag, dem nañ ba dernier minute ñu xam ne fi mu toll nii jaaxle nañ, ñuy indi ay problème ci kaw problème, problème ci kaw problème, mais problème bi yëpp ci seen kaw la jëmaat. Ñun li ñuy wax mooy amuñu plan B.